بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في الله، نرجع وإياكم إلى هذا المجلس في شرح ميمية العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في الوصايا والآداب العلمية. وتوقف بنا الكلام بالأمس عند قوله: الوصية بالسنة. قال رحمه الله: الوصية بالسنة. اروي الحديث ولازم أهله، فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. أسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم. هم الأفاضل حازوا خير منقبة، هم الأولى بهم الدين الحنيف حمي. هم الجهابذة الأعلام تعرفهم بين الأنام بسيماهم ووسمهم. هم ناصرو الدين والحامون حوزته من العدو بجيش غير منهزم. هم البدور ولكن لا أفول لهم، بل الشموس وقد فاقوا بنورهم. لم يبق للشمس من نور إذا أفلت، ونورهم مشرق من بعد رمسهم. لهم مقام رفيع ليس يدركه من العباد سوى الساعي كسعيهم. في هذا الفصل بإذن الله تبارك وتعالى جمع الناظم رحمه الله تعالى جملة من الوصايا العظيمة حول سنة النبي صلى الله عليه وسلم والعناية بها حفظا وفهما ونشرا وتعليما، وبين مكانة السنة في دين الله تبارك وتعالى، وبين شرف المعتنين بها المحافظين عليها الذابين عنها. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu fas yéene wéy ci nose gu am solo gi nga xam ne al-allaama Xaafid Alxakami raximahu llahu taala nose na ko ci teggiini xam-xam ak ndénkaane yu am solo yu aju ci xam-xam. Ñu jiitaloon ci lu weesu faslu bi mu fas ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak jiital gi ko jullit bi war a jiital ci lépp, rawatina ci sàkku xam-xam ak ngëneeli Alquran ak ci jagleen. Gannaaw gi mu teg ci alwasiyatu bis sunna. Alwasiyatu bis sunna, ndénkaane sunna, maanaam dénk gi mu dénk lii di sunna, xam ne moom moo war a tegu ci Alquran ci lépp, rawatina kadalika ci sàkku xam-xam. Maanaam nit ki gannaaw ba nga xamee ne góorgóorlu na ci téere Borom bi tabaraka wa taala, ci jàng ko ak settantal ko ak dégg ko, noonu la wala góorgóorloo ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kadalika ci jàng ko ak mokkal ko ak dégg ko ak tasaare ko.
Waaye ci faslu bi xamle na ci wàccuwaayu sunna ci diine, ñuy tuddee makaanatu sunna. Sunna wàccuwaayum am ci diine ak ña ko yittewoo di ko mokkal, di ko sàmm, seen dayo ci diine, ña koy défendre saa su ne, seen dayo ci diine. Moo tax mu wax ne: irwi lxadiisa wa laazim ahlahu, fa hum nnaajuuna nassan sarixan lirrasuli numi sallallahu alayhi wa sallam. Ay i'tani ya taalib alilm bi riwaayati alxadiis wa xifdihi wa naqlihi wal istishhaadi bih. Wa laazim ahlahu, ay ahla alxadiis almuctaniina bih, fa hum, ay ahlu alxadiis, annaajuun, ay alladina taxaqaqat najaatuhum lictisaamihim bi kitaabillah wa tamassukihim bi sunnati nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa hum annaajuun fi hadihi addunya min aldalal, wa hum annaajuun fi alaxira min alcadaab wa saxati arrahman. Mu tàmbalee ndénkaane gi mu dénk ci sunna ne: irwil xadiisa, del solo xadiis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam di ko jàng, di ko solo, di ko jële ca ña ko war a jële. Loolu mooy solo, ndax xadiis dafa am lu ñu tuddee ak càllale. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee kàddoom yu am solo yooya, saxaaba yi dañ koo solo ci moom, dañ koo jëlee ci moom, nettali ko. Taabi'uun ya jëlee ko ci saxaaba yi, noona ba mu yegsi ci boroom téere yi nga xam ne ñooy boroom téere sunna yi, comme kutubu sitta. Ku la ci nettali xadiis, jëlee ko ci sëriñam, sëriñam jëlee ko ci sëriñam, ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo tijjee Saxiix al-Buxaari, mu ne la: xaddatana al-Xumaydiy qaala xaddatana, qaala axbarani, qaala xaddatana, ila an yasila bihi al-isnaad ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy riwaayatul xadiis. Mu ne la: yaa taalib al ilm, kon na ngay solo xadiis, wa laazim ahlahu, na nga taqoo ak ñooñi xadiis, ñay gëstu ci xadiis ak di yittewoo xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ko, na nga taqoo ak ñoom, ndax ñoom day fahumu naajuuna, ñooy ñiy mucc, ñooy ñiy mucc fii ci àddina ci ak réer, waaye ëllëg alaxira ñooy mucc ci sawara ak mbugalu Borom bi tabaraka wa taala. Nee na mucc googu mu wax nassan sarixan lirrasuli numi, ay hadihi najaa jaa fi nassin sarixin an annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama jaa min xadiisi Anas ibni Malik radiyallahu taala anhu min qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna bani israila iftaraqat ala 71 firqa, wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqa, kulluha fi nnaar illa waxida, wa hiya aljamaa. Fi riwaaya ala 73. Iftaraqat alyahud ala 71, waftaraqat annasara ala 72, wa sataftariqu hadihi al-umma ala 73. Qaala: wa hiya aljamaa. Wa fi riwaaya: ma ana alayhi wa ashaabi. Hada alxadis alladi saxaxahu jamcun min ahli alcilm, minhum alcallaamatu alalbani rahimahullah. Qaala anhu alimaamu Ahmad rahimahullah fi hadihi aljamaa, kama fi sharafi ashaabi alxadis: in lam yakunu asxaaba alxadis fala adri man hum. Yani fi qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam fi hadihi alfirqa annaajiya annaha hiya aljamaa, Wa annaha ma kaana alayhi wa asxaabuhu. Yaqulu al-imaamu Ahmad: in lam yakunu asxaaba alxadiis fala adri man hum. Wa fi saxiixayn min xadiisi al-Mugiira ibni Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tazaalu taa'ifatun min ummati zaahiriin xatta ya'tiyahum amru llah wa hum zaahiruun. Wa inda Muslim min xadiisi Thawbaan: laa tazaalu taa'ifatun min ummati zaahiriina ala alxaq laa yadurruhum man xadalahum xatta ya'tiya amru llah wa hum kadalik. Rawa alxatib fi sharaf asxaabi alxadiis an Yaziida ibni Haaruun wa Abdillahi ibni almubarak wal imaami Ahmad wa Ali ibn almadini annahum qaalu: hum indi asxaabu alxadiis. Loolu lépp ay tegtal la ci li naadim bi wax ne li mu wax ne ñoom ñooy mucc waa xadiis. Te buñ ne waa xadiis nag, ay ahlul xadiis, loolu dafa bokk ci seen tur yi. Ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñooy al taifa al mansura, al firqatu naajiya. Yooyu yëpp ay texte dafa ñëw di leen ko tuddee. Buñ ne waa xadiis, lañ sa jublu mooy ñey gëstu di jéem a xam li Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax, ñu tënku sa ci wàllu pas-pas, tënku sa ci wàllu jaamu Yàlla, tënku sa ci seen mboolem dundiin. Ñoo ñooy waa xadiis. Mu ne mucc gi ñu mucc ab texte la bu wér bu jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne ñoom ñooy ñiy mucc. Ndax ci xadiisul iftiraaq, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee ne xeetam danañ tàqalikoo ji ba yegg ci 70 pàcc ak ñett, ne ñoom ñépp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Mu firee ko ci riwaaya ne wa hiya aljamaa, ñooy mbooloo ma, mooy ñi dajaloo ci dëgg. Ma ana alayhi wa asxaabi, ci beneen riwaaya bañ ko laaje waa kuréel googa ñooy ñan, mu ne la mu nekkoon moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam, ña nekk ci lool des ci lool. Jëlee nañ ci al imaam Ahmad, bu jàngaan xadis bi danaan: in lam yakunu asxaab alxadisi fala adri man hum. Kuréel googu nga xam ne ñooy mucc ëllëg yowm alqiyaama, bu ñu dul waa xadis, xaw ma ñu ñu doon, maanaam ñoom rekk la mën a nekk. Kadalik wax ju mel noona jëlee nañ ko ci Yazid ibni Haarun, jëlee ko ci Abdullah ibni al-Mubarak, jëlee ko ci Ali ibn al-Madini. Ñoom ñëpp dañ daan wax: hum indi asxaabul xadis. Kuréel googu nga xam ne ñooy mucc ñooy ahlul xadis, asxaabul xadis. Kon looloo tax annaadim rahimahullahu taala ne ñooy kuréel gi mucc, ñoom waa xadis. Moo tax mu ne la: yow taalib al ilm, saamit manabirahum waxmil maxaabirahum walzam akaabirahum fi kulli muzdaximi. Saamit ay aqsid, assamtu qasdu alshay, yani iqsid, yani manabirahum. Almanabir jamcu minbar, ay almakan alladi yartaqihi alxatib walwaacid walmaqsud. Iqsid majalis ahli alxadith wa majalis alcilm walfiqh fi diin illah, waxris ala xuduriha walifada minha, waxmil maxaabirahum. Almaxaabir jamcu mixbara, wa muraadu naadim ay ixris ala xudurika li majalis ahli alcilm wa ahli alxadith, wa an yakuna macaka adaatu alkitaaba, huwa alqalam walqirtaas, li taqyidi alfawaid, falcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, qayyid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa. Lidalika qaal: waxmil maxaabirahum, ay maxaabir ahli alxadith, walzam akaabirahum.
Ay akaabira ahli al-ilm, ilzam akaabira ahli al-ilm, kama jaa an Ibni Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu annahu qaal: laa yazaalu nnaas saalihiina mutamaasikiin ma ataahum al-ilmu min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa min akaabirihim, fa idaa ataahum min asaagirihim halakuu. Rawaahu Abdurrazaaq fi al-Musannaf. Muraad bil asaagir kama jaa an as-salaf ay al-mubtadi'a wa ahli al-ahwaa. Fi kulli muzdaxami, yani fi kulli ma yutazaaxamu fiihi aw yatazaaxamu annaasu fiihi wa yajtamicuuna fiihi, falyakun xirsuka anta wa muzaaxamatuka birrukab fi xilaqi ahli al-ilm wa xilaqi akaabiri ahli al-ilm. Nee na saamit manabirahum, jublul ci seeni minbar ngir déglu leen ñoom waa xadiis ak solo jëlee ci ñoom, maanaam seeni jataay. Waxmil maxaabirahum, nga gàddu seeni xalima, bindukaay, ndax nee na mooy outil boo xam ne boo teewee ci jataay xam-xam ci ngay tënkee la ngay dégg. Ndax nee na xam-xam, ni ko borom xam yi daan waxee, am rëbb la. Bu fekkee yow da ngay rëbb te la ngay rëbb doo ko tënk, da ngay rëbb rek muy dem. Léegi nag xalima ak big ak i kayit ci ngay mën a tënkee say fawaid, njëriñi yi ngay jël ci xam-xam ak la ngay bind ci xam-xam ngir nga mën koo jàpp, mën koo jàng, mën ko di nafar. Waxmil maxaabirahum. Rombon nañ waaja ba mu gisee al imaam Ahmad rahimahullahu taala ànd ak nekk mag lool ba noppi di gàddu ay xalima ba léegi. Mu noon ko: waaw, ndax imaam yow ba léegi yaa ngay xalima yi ni? Mu ne ko: maal mixbara ilal maqbara, maag xalima yi ba ci bàmmeel yi rek, maanaam ba keroog may dee, man ak xalima ba keroog may dee, maanaam sàkku xam-xam ba keroog muy faatu rek. Waxmil maxaabirahum walzam akaabirahum, na nga taqoo nag ak seeni mag, maanaam magi woroomi xam-xam yi, magi waa ahlil xadiis. Ibnu Mas'ud daan na wax naan nit ñi duñu dañ nekk ñu sell, ñu baax, nekk ci ak yiw, feeg ñi ngi jëlee xam-xam ci saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak feeg ñi ngi jëlee xam-xam ci seeni mag ñi, maanaam mag ñi ci xam-xam ak mag ñi ci diine. Fa ida ataahum min asaagirihim, saa suñu jëlee xam-xam nag ci seen ndaw yi, bu boobaa lañuy alku. Waaye asalafu saalix daan nañ firee al asaagir ni ñoom ñooy ahlul bidaa ak ahlul ahwa, bidaakat yi. Doonte ne même bu firiwul, même bu firee ahlul bidaa ak ahlul ahwa, xam-xamit sopp nañ ci jëlee ko ci ñi nga xam ne ñooy mag ñi ci diine, mag ñi ci xam-xam, mag ci xam-xam, ndax ñoom ñoo ëpp li nga xam ne mooy xibra, mooy expérience, gën a xam mbir yi ki jëlee ko ci ndaw. Ndaw xibra googa lu ci bari du nekk ci moom, waaye it tàngoor gay nekk ci moom du nekk ci mag. Loolee lépp la waraloon boroom xam-xam yi di ñaaxe di jëlee ci al akaabir, al barakatu maa akaabirikum, maanaam barke ñoom la àndal, ñoom mag ñi, waaye mag ci diine ak mag ci xam-xam. Ci xam-xamu diine, mag moo xam ne xam na diine waaye teg na tànkam ci fa ko saxaaba yi tegoon, foofu it lañ koy nattee, du mag ci diine rek, déedéet. Wate Ibnu Mas'ud fii bam ne ma ataahum al ilm min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa min akaabirihim, ndax ku ñaan mag ci diine rek saxaaba yi ñoom ñoo la mag.
Bi ne tey yéen da ngeen a weddi mag ñi. Ñan ñooy mag ñi ci diine? Saxaaba yi, kan moo leen mag ci diine? Idan ñi jiitu ci mag ñi ci diine mooy saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, topp si ñoom ña topp si ñoom ca génération yooyee nga xam ne ñoo gën ci génération yi. Waaye it na ma ko waxee sànq, même seeni at bu néewaan, waaye la nekkoon ci xam-xam, ku si mel ne Ibn Abbas, ndaw la woon, waaye la nekkoon ci moom ci xam-xam moo ko defoon mag. Ba Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daan ko boole ci jataayi mag ñi, bu daan diisoo ak mag ñi da ko siy dugal, da ko siy boole. Mu nekkoon ndaw, kon xale. Fi kulli muzdaxami, fépp foo xam ne dañ fay buuxante, buuxante, yow na nekk yow la ngay buuxante mooy jotaay yooya, jotaayi woromi xam-xam yi, jotaayi xam-xam yi, jotaayi waa ahlil xadiis. Yow sa buuxante na nekk foofu, mais pas buuxante ci àddina ak mbiri àddina. Loolu la la dénk. Usluk manaarahumu walzam shi'aarahumu waxtut rixaalaka in tanzil bi suuxihimi. Usluk manaarahum, almanaar huwa alalaama, walmuraad sir fi altariq alladi saaru alayh multaziman macaalima tariqihim, ay sir fi altariq allati saaru alayha mumayizan alamatihim wa manaratihim muqtafiyan athaarahum la taxiilu anha yaminan wala shimala. Mu ne na nga sóobu ci seenu yoon woowa nga xam ne ñoom jaar nañ ci, ñoom waa ahlul xadiis, mu nekk yoon woo xam ne yoon wu leer nañ la, ami màndarga yu fës. Na nga ne coow ci yoon woowa te bu ko mës a wàcc, bu ko mës a wàcc. Walzam shi'aarahum, ay ilzam alhuda alladi lazimuh wa tamassak binnahji alladi kaanu alayh, fa inna shi'aarahum wa samtahum attamassuk bilwaxyayn, bilquran wa bissunna. Na nga ngoy ci seen màndarga, te seen màndarga nekkul lu dul ngoy gi ñu ngoy ci alquran ak sunna. Ñoom waa ahlul xadis, jiital ko ci lépp. Waxtut rixaalaka, alxattu huwa alwada, ay da rixaalaka in tanzil bi suuxihim, jamcu saaxa, jamcu saaxa. Walmuraad annaka yani tamkuth cindahum, ida jita makaanahum falazim aljulus wal-itminaan wal-xirs wat-taallum. والرجل المرتحل إذا حط رحاله فهذا دليل على إرادته طول المكث، بخلاف المستعجل لا يحط رحاله. هذا معنى واحطط رحالك, na nga wàcce say bagaas. Ab tukkikat bu nekkee ci warwaayam, sëf si ay bagaasam di tukki, nekk ci ab yoon, bu demee ba wàcc ci barab, wàcce bagaasam yépp, kooka loolu màndargal ne kii day daa nar a sax fii wala daf fee nar a yàgg. Loolu mooy xattu rixaal, nga daal di wàcce sa lépp, daal di toog nag. Mu ne saa soo demee ci jataayi waa ahlil xadiis ak waroom xam-xam yi, na nga wàcce say bagaas, daal di toog ngir fas yéene jariñu ci ñoom. Ndax ñoom day, ñoom waa ahlil xadiis, humul udulu li xamlil ilmi kayfa wa hum ulul makaarimi wal axlaaqi walshiyami. Humul udulu li xamlil ilm. Fa huna dakara adalatahum, dakara adalatahum wa annahum xayru xamalatin lil ilm wa Al-udul li xamli al-ilm yushiru ila xadiisin mashhur, ala wa huwa alxadiis almarfuu: yaxmilu hada alilma min kulli xalafin uduluhu, yanfuuna anhu taxriif algaalin wa intixaala almubtilin wa ta'wila aljahilin. Wa hada alxadiis yusaxixuhu bacdu ahli alilm, yusaxixuhu bacdu ahli alilm, minhum alimam Ahmad raximahu llahu taala. Su'ila an hada alxadis fa qaala huwa saxiix, wa kadalika alallaamatu alalbani, wa in kaana bacdu ahli alilm yudacifuunahu fa huwa mursal. Mu melal waa xadis ne humul udulu, ñooy ñi maandu ñi, ñu maandu lañ, li xamlil ilmi, ci xam-xam ba ñu yor. Woroomi xam-xam yi ñu maandu lañ. Mun sa jublu xadis bay wax ne yaxmilu hada al ilm min kulli xalafin udulu. Xam-xam bii di xam-xamu sharia, di xam-xamu diine ji, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ña koy yore saa su ne ak ña koy yanu, Yàlla di leen jox xam-xam booba ci génération bu nekk, mooy ña maandu ci ñoom. Ña maandu ci ñoom, yanfuuna anhu taxrif alxaalin, ñooy défendre xam-xam boobi, di défendre diine ji ci ñi ëppal ci diine ba di falsifier diine, di si def loo xam ne bokk si. Wantixaal al mubtilin, ak yàqkat yi, ñoom ñoo leen di baare. Wa ta'wil al jahilin, ak ñi réer ñi di taawil diine Yàlla ji, di ko firee neneen. Boroom xam-xam yooyu ñooy taxaw saa su ne di leeral diine. Kon loolu la jublu ci humul udulu li xamlil ilmi. Kayfa wa hum, naka lañ dul nekkee al udul, maanaam way maandu, ñu maandu, te ñooy wa hum ulul makaarimi wal axlaaqi wa shiyami, ñooy boroomi jikko yi, jikko yu tedd yi, jikko yu rafet yi, ndax loola lañuy jàng ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te ñoom ñi jàng loolu ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a yey ci mel noona ak melokaan yooyu nekk ci ñoom. Li annahum hum alladina darasu assunna wa darasu makarima axlaaqi annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa hum awla annaas bi an yakunu muttasifina bi hadihi al axlaaq. Hum al afaadilu xaazu xayra manqabatin, hum al ula bihim addiinu alxaniifu xumi. Xaazu xayra manqabatin, ishaada bi fadli xamalati al ilm bi annahum xaazu ay naalu xayra manqaba bima aataahum allahu jalla wa ala min basiratin bi diinillah wa cinaayatin bi nashrihi wa ishaacatihi fi nnaas. Wa hum al ula, al ula bi maana alladina min hada adawaat al mawsul. Hum alladina bihim addiinu alxaniifu xumi, yani xama allahu azza wa jalla hada addiin bi haula al ulama wa ahli alxadiis wa ahli sunna, qayyadahum xumaatan liddiin wa ansaaran lissunna, fa kaanu ahlan lidabbi an diinillah wa an kitaabillah wa an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Humul afaadilu, nee na ñooy ñi gën, ñoo xam ne màng nañ ci ak ngëneel la sa gën a kawe. Xaazu xayra manqabatin, jaloore yi gën a màgg ci jaloore yi, ñoom ñoo ko màng, ñoom waa ahlul xadiis. Humul ula, ñooy ñi nga xam ne ay humul ladina bihimu diinu alxaniifu xumi, borom bi tabaraka wa taala ñoom la ñagee diine di sàmm diineem ji ci tàggat aw nit ñoo xam ne ñooy sàmm diine ji. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ñoo wàccee alquran ji di ad dikr te ñoo koy sàmm. Boroom xam-xam dañuy wax ne foofu ad dikr alquran la ak as sunna, ndax alquran Yàlla dafa sàmm araf yi comme ni mu sàmmee maana alquran. Te Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk firi alquran, firil ko saxaaba yi. Bu borom bi tabaraka wa taala sàmmul sunna, kon alquran ci boppam maanaam day yàqu. Kon ñaar yëpp la borom bi tabaraka wa taala di sàmm, muy alquran ak sunna. Nam koy sàmmee nag mooy mu tàggatal ko aw nit, mu tàggatal ko aw nit ñoo xam ne seen dund yépp ci loola la, moo xam ci alquran wala ci sunna. Ñu bari nag mbir mooma leer na ci ñoom ci alquran, gis nañ ni ko Yàlla subhanahu wa taala sàmme, ci ni ko nit ñi di mokkale ak xale yu ndaw, ba kenn mënu see yokk benn araf, kenn mënu see wàññi benn araf, lu dul ne dinañ ne ah, lii day njuumte la. Waaye noonu mu leeree ci ñu bari ci alquran, leerewul noonu ci sunna. Waaye sunna noonu la ko borom bi tabaraka wa taala sàmme. Am na ñoo xam ne seen dund yépp ci loola lañ ko def, seen dund yépp ci loola lañ ko def. Te dañ daan mokkal xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu mokkalee fatiha, comme ni ñu mokkalee fatiha. Te maanaam ay junni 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 xadiis la, du benn xadiis la, te du yaxu xadiis ba, waaye càllale ga mu jaar, muy chaîne de transmission ba mu jaar ba yegg ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noona lañ ko mokkale ni ñu mokkale fatiha. Ku nekk ci càllale ga, muy chaîne boobu noonu, képp ku ci nekk xam nañ yaay kan, kuy sa baay, kuy sa sëriñ, kuy say taalibe, fa nga doon dund, lan la waroom xam-xam yi jamono wax ci yow. Te loolu lépp ay téere boroom xam bind nañ ko ci, muy ay téere yu spécial, moo xam ci majruxin yi la, wala duafa yi la, wala waddaain yi la, wala li ñu tudde al jarx wa taadil, li ñu tudde at tarajum. Ku si mel ni al imam al Buxaari rahimahullahu taala, aaya la woon ci wàllu woowu, maanaam kéemaan la woon, kéemaan la woon ci wàllu woowu. Ndax saxiixam bii ngeen di gis, ñu ngi koy tuddee saxiixul Buxaari, loola tollul, maanaam tollul 1% ci li mokkal ci xadiis. Mokkaloon na 300,000 xadis, 300,000 xadis. Saxiix bi bil mukarrar ay 7000 la, 7000 nangam bil mukarrar, maanaam boo si boole xadis yi ñuy répété yenn saay, 7000 nangam la. Te mokkaloon na ci xadis 300,000 xadis. Al imaamu Ahmad mokkaloon na ci xadis alf alf xadis, million xadis. Alf alf mooy million xadis. Maanaam buñ nee million xadis, lañ si jublu nag mooy turuq yi ak asaniid yi. Noonu lañ ci meloon, ñu meloon si nag du mokkal yi, maanaam mokkal yi kii de, mokkal yi caaxaan de, maanaam mokkal gi tax ñu naan mokkal, li ma leen wax léegi, comme nañu mokkale woon Fatiha. Ndax waa Bagdad bi ñu bëggee testé al imam al Buxaari, bi ñu déggee ne mooy ki gën a mokkal ci mokkalkatu xadiis yi, ñu dajale kàngaam yi gën a mokkal xadiis, ñu jël ci ñoom 10, ne leen yéen a koy testé, ndax waa ji ñuy wax mokkalam noonu la am déet. Kenn ku si nekk war a jël 10 xadis yoo xam ne da koy jaxase, day jël yaxu xadis bi boole ko ak beneen càllale, wala si biir càllale ga mu yàq si lu ko neex, ñëw indil ko Buxaari. Te dañ koy def publiquement, maanaam ñëpp teew, ñu taaj Buxaari, kenn ka ñëw indi 10 xadisam, Diw nettali na ma, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, ba si yax xadis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Buxaari di déglu rek ba 10 ya jeex, yëngatuwul fi mu toog. Ñu ne keneen ki na ñëw. Ba ñenn ñi doon, Alxaafis Ibnu Xajar bi muy nettali qissa boobu dana ñenn ñi teewoon ci jataay boobu naan: "Ah, kii lañ naan ndamakoon, xanaa moom déggul yàq yi kii di def." Mi ngi noppi rek. Deuxième bi ñëw, moom it indi 10 xadisam, troisième bi ba 10e bi, muy ñaata? 100 xadis. Muy 100 xadis yoo xam ne lépp lañ jaxase. Al imam Buxaari bi 10e bi pare mu ñëw. Bi mu ñëwee taxaw, daal di ne premier bi: "Amma yow, la nga wax ne diw moo la nettali, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tëddeewul noona. Waaye xadis booba na mu tëddee mooy nangam ak nangam ak nangam." Alxaafis Ibn Xajar dafay wax ne foofa gënuñoo yéemu sax ci xadis ya mu indi nam ko indee te noona la, waaye ci même jotaay bi mu mokkal seen njuumte yépp, ñoom 10 yépp seen njuumte yi sa saasa la ko mokkal. Xam nga mënoon naa ñëw ne xadis yi ma fi dégg day nii la tëddee. Déedéet, waxul lool. Dana ko wax ja nga wax ne diw moo la ko nettali, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ba si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du noona. Na mu nekkee nag mooy nii. Mu ne nan la mokkalee sa saasa sax seen njuumte ya. Loola misaal la rek, maanaam exemple la ci Borom bi tabaraka wa taala ni mu sàmmee sunnaam si, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ku su mel ni ñoom ad-Daaraqutni noonu lañ ci meloon. Aaya téereem bu mag bii di al-Ilal, Xaafis Ibn Xajar ne da koo dicté gaa yi, toogul di ko bind, da leen koo dicté, te muy xam-xam bi gën a sew ci xam-xamu xadiis. Mu ne bu fekkee noonu ñu ko waxee dafa dicté téere bii, parce que yegg ci 10 tomes yu mag, amul ci àddina ku ko gën a mokkal, muy Daaraqutni. Te kooku après ñoom Buxaari la ñëw, mi ngi faatu 385, Buxaari mi ngi 256. Ak noona ak noona, Borom bi tabaraka wa taala da leen a tàggatoon ngir ñu sàmm sunna ba araf. Waxuma la xadis yu wérul yi de, xadis yu wérul yi moom dañ see pare ak mawduaat yeeg yi ñuy sos ak yooyu pare nañ ci, mais dañuy ñëw ci xadis yi wér yi ba noppi, araf buñ ci yokk araf, ñu ne waa diw day xadisam wér na, waaye araf bi bokk ci, na ngeen ci bàyyi xel. Araf bii fii waaw la waroon wax, faa la wax. Jàpp leen ne du waaw, faa la de, moom day ku wóor la, xadisam wér na, waaye araf bi bokk ci. Maanaam segg, seggaat, segg, seggaat. Moo tax képp kuy sikk sàkka ci sunna danga xamul. Maanaam ñàkk xam mooy waral ñu bare bare bari bu ñuy taxaw di wax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ne ah, yéen daal da ngeen a bare xadis lool, seen xadis yi mbaa wér na, ne nii rek ngeen ne xadis. Dafa xamut ni Borom bi tabaraka wa taala sàmmee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci naadim bi wax ne bihim ddiinu alxaniifu xumi bihim, yani xama Allahu azza wa jalla hada ddin bi haula, bi ahli alxadis. Hum aljahabidatu al a'laamu, tacrifuhum bayna al anaami bisiimaahum wa wasmihim. Hum aljahabida jamcu jihbid, wa huwa annaqaad alxabiir bi gawaamid al umuur, albaaric alcaarif bi turuq annaqdi wa tamyiz aljayyid min arradi. Ñu wax expert, expert mooy jahbid, jihbid, mbooloo mooy aljahabida. Moo tax mu tuddee leen ay jahabida, ahlul xadis. Al a'laam jamcu alam, tacrifuhum bayna al anaam bi siimaahum, ay tacrifu ahla alxadis bi aathaarihim wa alaamatihim. Wa hadihi alalamat wal aathaar hiya iltizamuhum biddin wattamassuk bissunna wattaxalli bil axlaaq alfaadila wal aadaab alkaamila wassamt alxasan walbu'du an safaasif al umuur wa radiiha, bixaytu ida ra'ayta ahla alxadis siimaahum fi wujuhihim.
Idan humul jahabida, bu ñu naan expert, ay expert, ñoom ñooy expert ci wàllu xadis, ñoom ahlul xadis al a'lam. Looloo tax kenn mës naa ñëw ci ku su mel ni Abu Xaatim ar-Razi, ci ponkali xadis yi la bokk, ahlul xadis. Waaw, yéen man da ngeen maa jaaxal, da ngeen jekki-jekki naa xadis bi yorul, xadis bi nangam, xadis nan ngeen di xamee loola? Maanaam day dégg xadis rek ne la ah bul sonn, xadis boobu wérul. Ndax ngeen koy xamee? Mu ne ko dangay dem ci tëgg bi, tëgg ngeen tëgg, nga yóbbul ko xaalis wala wurus rek, maanaam nga yóbbu ko xaalis boo xam ne maanaam baaxul, xaalis boo xam ne baaxul nga jox ko tëgg yi. Mu ne boo demee boo ko joxee yenn saa du jar sax mu koy vérifier, bu ko téye nii. Loolu même bu dul xaalis yi sax, muy argent wala or, même billet yi ñi jëflanteeg billet yi, commerçant yi wala yaru sax tëgg. Léegi demal ci commerçant yu mag yi nga xam ne yàgg nañoo wàññi xaalis, bu téye billet bi rek dala koy dina sawaay billet bi baaxul la. Lan moo tax dugalu ko ci machine wala laboratoire wala xibra la yaa xi? Mu ne kon comme ni nga xamee ne tëgg bi bu gisee lii rek dina xam ndax lii or bu ñu rax la wala xaalis bu ñu rax la wala sax du xaalis, bu ko xoolee rek wala mu laal ko. Mu ne noona la waa ahlul xadis yi yàgg gi ñu yàgg ak xadis, loolu yàgg la, loolu expérience la. Yàgg gi ñu yàgg ak xadis moo dem a dem ba bu toqee seen nopp rek xam nañ. Kon loolu waru leen a jaaxal. Kon loolu tax ñenn ci ñoom daan dem ba naan ilmul xadis kihaana, dafa mel ni ak njibar, fekk du ak njibar wala ak gisaana. Ak gisaana yàgg la si ba xam ko, donte ne dafa am na ay règle yu ko tënk. Loola mu la si wax te moom vérifié gul koo dem ci ñoom bu si appliqué règle yooyu, foofu la résultat bi di mujj. Te kenn si ñoom def na ko, dem ci Abu Xaatim mi leen wax léegi, laaj ko, mu wax ko si lam ko si wax. Mu dem ci Ibni Waara, Muslim Ibni Waara, mu wax ko lam ko si wax. Mu dem ci keneen, mu def tour bi, ñim dem ñépp même chose lañ ko wax. Mu gis la ko waaji waxoon. Kon haulaai hum ahlul xadith, hum nasiru ddiini walxaamuuna xawzatahu min alcaduwi bi jayshin gayri munhazimi, ay alladina qayyadahum allahu subhanahu wa taala ansaaran li diini walxaamuuna xawzatahu, ay hum alladina yaxmuuna xawzata addiin min alcaduw, wa caduwu ddiin hum alkuffar walmunafiqun wa ahlu albidaci waldalal alladina yudxiluuna fi diini llahi tabaraka wa taala ma laysa minh. Faman alladi yatasadda lahum? Ahlu alxadith wa ahlu sunna walulama bi jayshin gayri munhazimi, ay jayshuhum la yuhzam abadan, wa huwa jayshu alxaq, albarahin alsaati'a walxujaj alwaadixa. Lidalika tajid min haulaai alulama man yusammi kitaabahu bi misli hadihi alasma, ka ijtimaci aljuyush alislamiya walsawaa'iq almursala wa jamcu aljuyush waddasakir. Haulaai hum juyush ahli alxaq, hum nasiru diin, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy dimbali diine Yàlla ji, walxaamuuna xawzatahu, di défendre diine ji lépp, maanaam lépp lu si nar a dugg, lu si bokkul, jóge ci noon bi, min al aduwi, ñoom ñooy taxaw baare ko, bi jayshin, ñu yor armée boo xam ne gayri munhazimi, duñ leen mësa gañe. Ndax lan? Ndax dëgg la fi armée, maanaam armu xam-xam moo tax muy wax, ak xujaj ak barahin, maanaam texte yi nga xam ne dëgg gu leer naññ la, Kenn mënu koo baare ci noonu diine yi, moo xam yéefar yi la wala naafeq yi la wala bidaakat yi nga xam ne dañoo bëgg a dugal ci diine Yàlla ji lu ci bokkul. Boroom xam-xam yooya ñooy taxaw temm ci défendre diine ji. Hada baadu awsaafihim, wa sayati min awsaafi ahli alxadiisi wa ahli sunna fi hada alfasl bi idnillahi tabaraka wa taala. Waffaqa allahu aljamic lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.